Delloo sant Yàlla tey julli ci yonent bi tedd bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di ñaanal Sëriñ Tuubaa Sëriñ Muntaxa suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko, di ko ñaanal Sëriñ Amdim Sëriñ Modou Mbenn Fall, di ko ñaanal mboolem xalifa yi waa kër Sëriñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem jullit ñëpp. Ñi siyaar suñ kilifa gii toog muy Sëriñ Abdou Fall ak Sëriñ Dame Fall, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax tey jégalu kàddu yi, di wax ci seen kàddu, di wax ci kàddu sëñ Mbacke Ndiaye ak mboolem kër sëñ Baara Ndiaye gépp ak mboolem kër waa kër Cheikh Mor Talla Fall gépp. Te bu ma ko tuddee tuddaale naa kër sëñ Ali Fall Mbawar, ndax duñ ñaari kër, genn kër lañ. Di siyaar mboolem ko fi teew, di wax naan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci suñ jarbaat bi nga xamante ni bii moom la Yàlla dogal mu làqu démb. Ñun ñëpp nag ñu am ci naqar wu yaatu lool woo xamante ni bii foo ko takk rek romb na ko, waaye nag am kilifa moo tax rek kenn boobu ba tey jógut jéem dara ngir ginnaaw dañoo am kilifa, dañuy toog ba déglu ndigal ci suñuy kilifa. Di sant itam di nuyu itam sëñ Ndaam mu mi nga xamante ni moom la fi xalifa général de Baye Fall yónni. Yëf yi nag ni mu demee nenn rek la, wax ji bari na waaye nenn rek la demee. Cheikh Abdou Aziz di doomi sëñ Mbacke Ndiaye ak sëñ di doomi sëñ Mbacke Ndiaye moom sëñ Baara Ndiaye, di doomit Soxna Ndiaye Fall moom Cheikh Abdou Aziz Fall moom Cheikh Mortala moom maam Cheikh Ibrahima Fall, di sëtu maam Cheikh Ibrahima Fall. Daa nekk ca daara ja, Yàlla def mu xëy di dem ci tool yi. Biñ demee tool it la leen yëkkati woon mooy liggéey. Bañ demee tar ya fa nekk muy tari gerte yi ñu koy wëlbati, gis ay nag ci biir toolu dugub bi, ñu ñëw ni sàmm bi génneel nag yi ci biir toolu dugub bi. Sàmm bi mel ni kuy génne nag yi di ko génne ba ñoom ñu wëlbatiku ngir delluwaat ci seenub liggéey. Sàmm bi da pël bi ci boppam daal di wëlbatiku jël jaasi ji dóor ko ko cim naq, fa la yem. Ba mu ko dóoree cim naq fa la yem. Ñaari rakkam ya nga xam ndax sëñ Aziz ñëwut mag pour ñëpp xam ko itam 18 at la am, ñëwut ponkal moo xamante ni bi dafa demoon ngir xeex jee kenn, gone la goo xam dañ naan ko defal mu def, bàyyil mu bàyyi. Ñam àndaloon it ay rakkam yu ndaw lañ, def naa kenn ki sax doom la ci moom ndax doomi magam la. Ñoo daw ñëw fekk sëñ Mbàkke mi bàyyam ca kër ga, ñu ne ko sëñ Aziz de ma ngay sàmm ya rey nañ ko. Moom ba mu ñëwee daan ni leen dem leen jëli ko, ñu takk saret bi dem jëli ko, mu tasanteeg ñoom ci yoon wi. Biñ demee di ko jëli, bi muy ñëw la tasanteeg ñoom ci yoon wi. Bi mu ñëwee ci yoon wi gis ko ak melo wi, mu ni tàng leen ndox xëpp ko ko, ñu tàng ndox xëpp ko ko, waaye biñ ko xëppoo yënguwut, mu ni kii de daa mel ni wàcc na liggéey. Waaye mu xam ne ginnaaw Yàlla daa def ñu rey ko ci àll bi ci loo xamante ni bi teguñu ko fenn, du xuloo du xeex du dara, kon bala ñu ko faa génne ndawul buur war naa ñëw. Ci la doole woo ndawul buur, woo maire bi nga xamante ni bi mooy maireu nu mu tuddati Ngay, maireu Ngay it moom ginnaaw kilifa la, Yàlla def na ay nit teg ko fa. Daa waroon na am maanu gu toll ni balaa wax ci mbir ñu koy jàllale mu teey ba xam nu mu demee, waaye ginnaaw xamut yëf yi nu mu demee, la ko waroon rek mooy mu teey. Waaye bu ne ay xale yu doon jàppante, moom dafa mel ni yëf yi daf ko woyefal, te ku ko woyefal ku nekk rek daa doonut sa doom wala mu doon sa mbokk. Ndax xale boo xamante ni bi jàng alxuraan ba mokkal ko, nekk ci daara ji di liggéey di wut ngërëmal Yàlla ko yonenteem, di tërbi yu yoon wa nga xam ne maamam maam Cheikh Ibrahima Fall moom la sosoon, mu cay jaar ngir bu mënul ni maamam it mu am ab cërub boppam, ñu fekk ko fa rey ko fi ci Mali Foro. Yow ngay meer waroon cee wax waxin woo xamante ni bi ñëpp dinañ xam ne yow mi li la war def nga ko, waaye nga woyofal ko ni moom kat ay xale yu doon xuloo la ba jàppante ak kippal. Loola demewul noonu. Nii ma wax ni la demee, moom li mu wax xamu ci dara, nii ma wax ni la demee. Ginnaaw bi itam ba ñëwee police ñëw, lañ ca def lu doy waar la, ndax gendarmerie, ndax ba mu ñëwee fekk ay nit ñuy xeex, yow booy xeex boo ñaari nit dee xeex da nga dugg ci digg bi ni kii taxawal nii, ni kii taxawal nii, waaye ñoom dañoo ñëw nekk ci ginnaaw pël yi, donga yi nekk nii, pël yi nekk ci digg bi, gendarmerie yi nekk ci ginnaaw pël yi, wëlbatiku jël ay lacrymogène di ko sànni donga yi, di ko sànni donga yi, nga xam ne am na ñaar kenn ku ñaar ñuñ ci coraat, te ginnaaw Yàlla loolu moo tax.
Kon ñoom tëddewuñ njaaxaanaay, li leen war defuñu ko. Mu mel ni nag jamono toll na foo xamante ni bii da ngay dégg ñu ne donga ba la rek lañ rey, waaye pël ba moom mosoo dégg ñu ne rey nañ ko. Te lu ko jiitu ci 2 at ci ginnaaw am na kuñ fa reyoon koo xam ne doom ngab sëñ Mbàkke mii la. Foofu noonu ca daara ja lañ ko reye woon. Waaw, moom ba mu ñëwee lan la def? Daa gis pël bi bu yéeg ci kaw garab gi di gortal, mu ñëw ni ko wàccal garab gi, ruuj nañ ba pare, bul gortal bant yi. Yàlla def bi mu ko waxee mu mel ni kuy wàcc, mu won ko ginnaaw. Bi mu ko wonee ginnaaw di dem, pël bi wàcc ci suuf, au lieu que mu dem yoonam, waaye da koo yoot ba tolloog moom, jël jaasi ji dóor ko ko ci doq. Mu tëdd foofu la nekk di wéqu ba sedd guy. Ndax réew mi moom dañuy laaj ni ndax donga yi dañ cee amutub cër, takkati der yi dañ cee amutub cër, wala lan moo tax ñu te ko ko rayoon la ca gën a yéeme démb xeex ba ma nga ca, nga xam ne 2 at tëdd ko ci kaso bi, rey nit ci tayeef te tëddoo 2 at ci biir kaso. Xanaa sàcc ci yenn sàcc yi sax boo ko sàccee tëdd lu ëpp 2 at ci kaso bi, sàkkantuma nga rey nit ci tayeef. Te gendarme yi dama koo daggoon, waaye am na ci ñoo xamante ni bi dañ leen doon wax naan leen biñ sànnee grenade lacrymogène bi dañ naan leen boo leen dee góor a taxaw leen. Kon kooku moom wane nañ fañ far ba pare. Kon nag loolu moom ñi ngi koy ñaawlu, mbooleem Baay Faal yi ñi ngi koy ñaawlu, ndax sëñ Modou Mbenda ci boppam mi xalifa général de Baay Faal moo fi yónnee ndawam muy sëñ daam mi di xamal ni da ko fee fekkut, waaye kon moom ci boppam mooy toog ñu wax lii ñuy wax ci kanam. Kon mi ngi koy ñaawlu ba fa ñaawlu yem, di xamal gouvernement bi, président de la république, di ko xamal ni ko lii nii muy seetaan fa mu jëm de bis buñ fa àggee du ko neex. Di ko waxam ministre de justice, ñu ngi koy interpellé di ko wax ni ko lii ñuy seetaan ci réew mi fa mu jëm bu fa àggee du ko neex. Di xam ne ñu mën a fayul suñ bopp lañ, waaye nag dañ ñoo yar jàngal ñu, ñu am kilifa, moo tax bala ñoo def dara toog ak suñuy kilifa ba pare. Waaye mbir mu tëye dakk nag, bu yàggee de mu nekk mënees na ko faje. Kon ñu ngi koy bàyyi loo xel ñëpp nag, di leen xamal ni lii fa am lu ñaaw la, lu ñaaw la ba fa ñaaw am yàgg. Kon ñu ngi koy bàyyi loo xel ñëpp, di xam ni mbooleem koo xamante ni bii waxoon na ci te waxut lii ñu wax rek, xamal leen ni la mu wax moom dara du ca dëgg, day sos rek. Kon ñi ngi jégalu bu baax na kàddu yi nga xam ni ñu ngi koy yëkkati ci suñ kanamu kilifa, ndax ay taalibe lañ rek, waaye ñu ngi jégalu kàddu yi bu baax a baax a baax a baax a baax, tey baalu àq ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.